Lii dafa ñaaw. Nit Doff dañ ko libéré, nañ libéré Nit Doff. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Dañ koy jaay doole. Ñun bàyyi ñëpp nañ la libéré. Nañ bàyyi jaay doole gi, nañ bàyyi jaay doole gi. Lii dafa metti. Waa ñu tëj, waa ñu tëj. Ana suñu indépendance? Na leen libéré. Nit Doff am ay bokk, am ndey, am baay, am ay doom. Bàyyi leen ko mu dem. Dana wax la policier balaa ñu may jàpp.
Muy wax dafa am solo, muy wax dafa am solo. Dëkk bi mënuñ fi nekk ku wax ñu jaay la doole. Mais ana nan la ñuy respecter loi ba ñuy utiliser loi di ko manipuler, di ñu door, di ñu toroxal? Loolu dafa war a jeex. Ñun ay Sénégalais lañ, am nañ droit far fu ñu neex. Man ñu bàyyi ñu far fu ñu neex, di wax suñu xalaat ci réew mi. Mais réew mi mënuñ fi nekk boo waxee sa xalaat mu am fu mu la dëkkal tam la dem. Te Nit Doff, Mor Talla Gueye mi ñu indi fii tey, dafa bàyyi léppam bi mu nekkee France, mu ñëw investir ci réew mi, investir ci hip hop, investir ci agriculture. Boo demee fu mu investir, ay jeunes yu bëri ñoo ngi fa di daan seen doole. Kooku lañ jàpp tey jii nii, jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi. Ngir lan? Dafa am fu mu féete te nekk sénégalais, am sañ-sañu féete fu ko neex. Loolu nag lañ bëgg mu dañ nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee. Dañu war a libérer Nit Doff, puisque nag ñuy xeex mënuñu xeex, xamuñu xeex. Ku xam li nekk ci ginnaaw Nit Doff, ñi nga xam te ne ñooy dund hip hop, ragaluñu kaso, ragaluñu policier. Gis nga policier yi ñuy def nii, di ko utiliser pour ñu ñuy dóor, nañ ko def pour sécurité askan bi, ñu bàyyi ñu di ñu toroxal, di ñu dóor. Jërëjëf.
Nit Doff, Mbaam xuux, Nit Doff, Mbaam xuux, Nit Doff, Mbaam xuux, Nit Doff, Mbaam xuux, Nit Doff, Macky Sall, Nit Doff, Macky Sall, Mbaam xuux, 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 Nit Doff.
Justice corrompue. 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 Justice corrompue.
Bëgg suñu frère génn, suñu frère génn, Nit Doff génn, loolu rek lañ bëgg ak yeneen gars yëpp génn, parce que soxla nañ ko si société bi trop.
Justice corrompue. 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 Libérez les otages. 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 Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Libérez les otages.
Justice corrompue.
Waaw gars,
Justice corrompue.
am nakar rek.
Justice
Wallaahi am nakar kese.
Justice
À part loolu amuñu leneen.
Justice corrompue. Justice corrompue.
Ainsi mooy loolu, yooyu ama gën a xam ne xew Sénégal. Gis nga lii yëpp ay jeunes la.
Justice corrompue.
Ñun nekkuñu fi pour Sonko, nekkuñu fi pour Macky Sall. Xam nga lañ fi nekkal? La bonne situation lañ fi nekkal. Ka lañ fi nekkal? Sénégal lañ fi nekkal. Système bu baax lañ fi nekkal. Lii nga gis ni ñuy def nii suñu wareef la, parce que ni def ba mu nekkee xale ba léegi kenn mësu kaa xam suñu bon. Tu vois, am na ñeneen ñoo xamante ni fii ay artistes lañ. Man fi ma ko njëkkee naaw rek mooy ba mu demee ba fi nga naan Italie, muy xeex lan ndax noir yi ñuy laaj seen i papier te duñ ko laaj les blancs. Man foofu laa ko jàpp comme gor, te maa ngi jóge ba Tivaouane Peulh. Li ma jaral nii kon xam nga li ko jar moo ko jar. Macky Sall ngir Yàlla war a suur, ñun bañuñu la. Bu defoon système bu baax ñun duñ ko wax dara, mais ñu muy jàpp ay doomu gor lañ. Ñu def barki Seydina Mohamed gor la, gor la, c'est ça quoi.
Waaw, mais dama ne dëgg bi Nit Doff, ñun dëgg lañ ko toppee, dëgg. Nit Doff su bàyyee dëgg ñun ñu génn si moom. Nit Doff dëgg la ñuy toog ba trop géej gi des gën wala maa ngi jógee ba Jaxaay suba bu ñu woote waatoon Louga nga fay dem dañuy wéy Nit Doff forever. Wala vraiment.
Nit Doff borom baax la, nit ku baax la. Te rap engagé dafa am moom su ne engagé.